Borom bi ne falaa taxshawu naasa, bu leen ragal nit ñi, waxshawni, na ngeen ma ragal man Yàlla. Nit ñi kat koo boo nekkee boroom xam-xam ba noppi maanaa di leen sóor, am na loolu doo ko ñemee wax. Kon Yàlla nee na bu ngeen dee jot li na ngeen ma ragal man dong. Alladina yuballighuuna risalatillahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Boroomu xam-xam bu dee lam jàng, wax dëgg Yàlla, day bàyyi xel nit ñi ak di leen sóor ak di xaw a ragal ñu xaw koo feddi noonu, ndax ni muy waxee dëgg la, mën naa wax waxi waxaan wu ànd ak teggin lay doon, waaye dëgg gi mu faaw wax. Bu àggee ci dëgg du biiw dëgg gi, day wax dëgg gi rek, parce que li muy wax moomu ko, Yàllaa ko moom. Daa bokk ci li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dénkaane woon, mooy nga bañ a ragal ci wax dëgg, ak dëgg ga nag lu metti metti nga wax ko jaami Yàlla yi, ndax am jaami Yàlla yoo xam ne suñu yëgee lii mooy dëgg, Yàlla may na leen ñu mën koo jël jëfe ko, donte doomi aadama yi dañ leen di mel sax. Am na ñoo xam ne dañoo am ragalu biir goo xam ne loolu du dañ ci ñoom mukk. Buñ jàngoon ba gën a jàng ñëpp itam, duñ ñemee jëfe lu wuuteeg nit ñi. Loolu ndaa am ñu ko Yàlla bindee, dañoo ñemewut. Man liñ ragal mooy wéet, nit ñi ber leen, yaa fi indi lu bees, lu bees newu fi, lu bees fi yéen a fi nekk, loo xam daa bees fi yéen, loolu moo fi am. Loo xam da ngeen ko xamutoon mu bees, loolu moo am, waaye lu bees ci diine Yàlla ji mu amut. Am na loo xam ne mën naa mu bees ci yow mi nga xam ne yaa ngi ko soog a dégg wala yaa ngi ko soog a gis. Kon falaa taxshawu naas, bu leen ragal, falaa taxshawu naasa, bu leen ragal nit ñi, wax shaw ni. Beneen bi itam nag, bu leen jël sama laay yi ngeen di ko weccee njëg goo xam ne daa tuuti lool, da caa xeebu lool. Addina ak li ci biir buñ la ko joxoon ngir nga safaaneb laaya wala nga wëlbatib laaya, loolee ñu la jox boo ko gam-gam leeg laaya ja tuuti na ca lool. Te ñu bëree bëree bëri am na luñ xam, ñenn ñi sax mokkal nañu alxuraan, waaye da nga leen di gis ndeysaan ñeewante, da leen di ñeewante ñii alxuraan fi mu leen mënoon a yóbbu ak ni mu leen mënoon a kaweele, waaye topp ay poñetum addina tax ñuy taxaw ci kanam, dégg nga ma, maanaa ñoo xam ne di wax loo xam doo xam lii fu ñu ko jëlee, ngir rek xëy na nit ñi gën leen a fonk, nit ñi gën leen a yëkkati, dégg nga ma, maanaa nit ñi gën leen a kawel. Moom de boo kii day moom xam-xam bi wax foo ko teg way sax moom nag laaye nu ko neex la koy defee, maanaam ndaxte noonu da koo mokkal. Waaye la tax laayee jug dëgg-dëgg mooy jubbanti nit ak yar ko boole ko Yàlla, loolu newul ci moom. Wala tasharu, li maa ngi koy dénk képp ku xam dara ci alxuraan. Ay Yàlla yi bu ko jënd ak njëg gu néew, addina jëpp buñ ko boole woon jox la ko ngir nga falsifier benn laaya wala nga njublan ko wala nga wëlbati ko, jëru ko. Waxal li Yàlla sama borom wax, boo noppee nga dem féeteeg Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo la wax loo, ndax moo la sant nga jot li, moo lay sàmm. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fama ballaghta risalata wala risalati lu ci rob. Wallahu yaasimu, lu fi indi lool, wallahu yaasimuka min annaas, lu ko fi indi mooy boo jotulee ba àggal, man maa lay sàmm, man Yàlla subhanahu wa taala. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila.